Moo de ba ama am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fa naaw baraama wan may kawteef.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ واعذري لنا بهذا المضر ولتأتي بي بنصرة تأتي لنا بزبر. Bokki jullit yi, bokk yi topp Afri Radio fii ci headquarter bi, seen jataayu firi Alquran dellu si waat na, ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla Baay Muxtar Touré. Ñu ngi nuy bokk yi fu waay mën a nekk rek tey topp Afri Radio, seen jataayu firi Alquran dellu si na. Ci waxtu wi, ci weer wu tedd wile, ngeen abal ñu noppi yi, ngeen abal ñu noppi yi, jox ñu xol yi ak xel yi, ñu waxtaanee téereb Yàlla bi nga xam ne pour ñépp la, pour fépp la, pour faw la. Ñu ngi woon ci suratu Nisaa ci aaya 56, 56 aaya, foofu la ñuy dooree tey. Wallazina amanu, borom bi tabaraka wa taala nee na wallazina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, wa amiloo ñii def asaalihaati farata ya ak nawaafil yi, sanudxiluhum def na dugal leen jannaatin hajjana ya tajri dana mu daw min tahtihaa ci suufu aljana ya al anhaaru sewnde yi ñeent, xaalidina ñi reway sax fiyaa ca aljana ya abadan faw, mooy duñ fa génnati. Lawum ñeel na leen fiyaa ca aljana aswaajun ay soxna mutaharatun yare yuñ setal ci mbërëg, yare yuñ setal ci tilim, yare yuñ setal ci ñaq, yare yuñ setal ci xol bu kiñaan, xol bu set lañuy am. Wa nudxiluhum def na dugal leen sillan ker sa lilan gara aji sax, ker goo xam ne jant du ko fa jëlee. Waaw, aaya boobu ci lañ eewaloon, moo taxoon ñu ne ni firiwaat ko. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi fay dig doom aadama yi, jullit ñi nga xam ne nangu nañoo delloo njukkal seen borom, gëm nañ mboolem yonentu yi Yàlla mos a yónni, ànd ak yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi di ko roy, def farata ya, nangoo def nawaafil yi. Borom bi ne seen mujj daal mooy kër gu neex, kër goo xam ne boppi pompe yi dana xelleeku ci waxtu wu nekk, pompe du tëj, amut fay biir, te ni nga ko bëggee nga koy amee. Dana nekk itam nag pompe yoo xam ne bu dee ndox mii la, ñeenti boppi pompe nga ci am, du tëj, ndox du manqué. Bu fekkee ne meew la, noonu la. Xam nga meew am na njëriñ lool, baax na ci xale, Baax na ci ku màgget, waaw, baax na ci ñëpp, waaye ci ñaar ñi la gën a baax. Xale bi amagul doole, meew dana ko dimbale, moo tax Yàlla def meew muy lekkam, moom lay nàmp. Waaye boo demee ba màgget itam, lekkam li ci gën a bëri rek meew ci lay delluwaat. Meew dana fa am de, te day bëri te amul jënd. Te meew ma it ni ko alquran nettilee ca suratu xitaal mooy du soppeeku. Ñun suñ meew mi boo ko dencee 24 hours rek nga gis mu ceeñ. Dégg nga, da nga am itam pompe yu lay sottil sàngara bu wuteeg sàngara si nga xam ne li yàqu yëpp moo ko yàq. Sàngara soo xam ne boo ci màndee dafay neex, bokkul ak bii nga xam ne boo ci màndee di seben sa bopp. Da nga am itam pompe yoo xam ne ñeent day xelli lem. Lem it ñépp xam nañ ne njëriñ la te neex na, waaye balaa nga koy am fii ci àdduna da nga ci sonn lool, waaye lem ngale moom amul ci yoon, amul yëmbu. Lii ma lay wax yaa ngi koy fekk fële ci suratu Muhammadu. Waaw, anhaarun min ma la wax foofa, daf ko jamoo. Su ne anhaarun min ma jamoo na ko, kenn ku nekk doo am benn bopp pompe ci ndox. Anhaarun min ma, anhaarun min labanin, anhaarun min xamrin, anhaarun min hasal. Boo demee ci suratu Qitaal, loolu mooy tajri min tahtihal anhaar. Waaw, bokk na ca xiwal ga soxna yoo xam ne tilim du leen jege, duñ ànd ak xet gu naqari, duñ gis période, duñ am tilimi ñaq, waaye duñ am tilimi xol. Bokk na ci njëriñ la mooy ker goo xam ne day sax sillan sa liilan. Mënoon naa wax sillan ker daa iman gu sax, waaye ci balaaxa sillan sa liilan dafa bokk ci kéemaani alquran ak arab bu correct bi muy làkk. Sillan ker sa liilan gu sax, da wax sillan sa liilan, ker guñ kerloo, ker gu sax la. Boo delloo ci wax ci surtu waqaati, mu nga naan wa sillin, wa sillin mamduud wa maa in maskuub. Waaw, wa sillin mamduud wa maa in maskuub, ker gu yaatu, ker ak garab goo xam ne yajri arraakibu fiihi aksara min miati sannati laa yabluqu xaayatahu. Man ngaa war, nga war nga gën a gaaw, ngay daw ca ron ker ga lu mat 100 at doo jeexal ker ga. Xanaa yaatu na. Moom la sëriñ bi daan wax ne ña fa dëkk ñépp ci digg bi lañ dëkk, amul kenn ku dëkk ci frontière bi. Àjjana, àjjana ni ña fa dëkk ñépp ci digg bi lañ nekk, kenn nekkut ci frontière bi. Loolu mooy kenn xamul fu mu yem. Kon yaatu na, waaye la muy yaatu yaatu moom àjjana ak la muy neex neex nag, Yàllaa ko gën a neex te Yàllaa ko gën a yaatu. Wala Yàlla bokk dak liñ bind di àjjana dañ koo bind. Yàlla daal mooy li nga xam ne moom it boo ci branché woo neex na lool, yaatu na lool. Moom itam nag man ngaa am ñeenti boppi pompe buy xellee ci lëwalum gi ak buy xellee ca laaxirum gi, ak bopp pompe buy xellee ci zaahirum bi, ak bopp pompe buy xellee ca baatinum gi. Surtout Hadid, huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu huwa bi kulli shay'in alim. Neex na ba dee. Léeg-léeg sax mu wecceeku xellee ci bismi, xellee ci laahi, bii di xellee ci arrahman, bii di xellee ci arrahim. Neex ba dee. Loo ciy teg? Alhamdulillahi rabbil alamin rek nga cay teg. Waaw, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin rek nga cay teg. Waaw, fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir. Loolu mooy kañ defal toogu ca pegg Yàlla ngeen leeroo.
Neex na ba dee. Waaw, waaw, neex na ba dee. Kon ma ngoog sillan salilan, sillan salilan, ker goo xam ne jant du ko génne, amul naaju yoor yoor walay sonnal, tàngaay nekku fa, xiif amu fa, mar amu fa, rafle amu fa, màgget amut fa. Waaw, ndax su boobaa Yàlla lay neex ci ban xaal lay doon. Ku ne xam na ne Yàlla xiifut, raflewut, marut, tàngoor sonnalu ko. Mu ngoog aaya bii ñuy dugg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dana jox jaamam ci aljana lu bët mosta gis, lu nopp mosta dégg, lu xel mosta xalaat. Bu la neexee nga jàng fala taalamu nafsu ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan. Yàlla dana fay, dana jox jaam ca aljana appartement boo xam ne wala kër goo xam ne bët mosta gis taar ba, nopp mosta dégg lu mel noona, xel mosta xalaat lu mel noona. Waaw kay, aaya bi ñuy dugg wàcc na ca fathu makkata, bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na pour bëgg dugg ci kaaba gi moo ñim àndat. Usmaan bun Talhata mi nga xam ne moo amee woon caabi ji dafa lànk ne du leen jox caabi ji. Ali ibn Abi Taalibin karramallahu wajhahu ñëw wañ loxoom bi nangu caabi ji, dem ubbi ñu dugg jaamu Yàlla wéetal ko. Biñ génnee bëgg a dem, Ali bëgg a yóbbuwaale caabi ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Ali, delloo ko caabi ji. Sama borom mu ne ñii matal kóllëre yi, te yow wax dëgg Yàlla comme moom moo amee woon caabi ji nga nangu ko ci moom, boo paree delloo ko ko waay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dal di ko delloo caabi, na ko su dowu doon nag li Yàlla wax na ñi delloo la caabi ji, konoon de doo ci jotati. Waaye Yàlla moo wax yonentu Yàlla Muhammadu ne ñi delloo la caabi ji ndax kóllëre la ci yow lañ ko jëlee. Usmaan ne ah, jotee biñ fi jotee nii ci mbirum caabi ji seen Yàlla ji dégg na ko ba wax ci, yonentu Yàlla Muhammad wax na ci na ngeen delloo ma ko. Ah, yéen seen diina ji diinaa dëgg la. Booba la ñëw dugg ci diina ne ashadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasul. Moo tax matal kóllëre lu baax la. Nit ki bu ngeen di jëflante, boo ko wanee kóllëre rek daf lay óolu, te bu la óoloo amul dara lum la mënta defal. Waaye boo ko wanee njuuj njaaj ak jëm fa, dootul man ci yow dara. Moo tax kóllëre lu baax la. Yàlla nag mu ngi digal ci aaya bii ne nañ di matal kóllëre yi. Inna laa naka Yàlla yaamurukum dana digal leen an tuaddoo ngeen di joxe al amaanaati kóllëre yi ila ahliha jëm ci ñooñam. Matal leen ko, matal leen kóllëre yi. Ku kóllëranteeg yéen xoolu leen na ngeen matal kóllëre ga. Waaw, ku leen dénk na ngeen ko ko ameel nam rafetee, bu delloo jotee ngeen delloo ko. Koo joxante appointment, fexeel nga matal appointment ba. Loo wax ak nit ci kóllëre, fexeel nga matal ko. Loolu la borom bi di wax ci aaya bi. Wa ida kamtum bu ngeen di xatte bayna naasi diggante nit ñi, an tahkumoo na ngeen xatte bil adli ci mandu. Inna laa naka Yàlla ni'ma baax na yaisukum la dana waaree leen bii ci moom. Inna laa naka Yàlla kaana mosu moo dëñ samian de ku dégg li ngeen di wax, basiran de ku gis li ngeen di def de. Ma ngoog.
Borom bi tabaraka wa taala jox nañu beneen message. Message bi am na solo de. Mooy lan? Mooy matal kóllëre. Nee na nañ matal kóllëre yi, nañ ko sàmm, nañ ko sàmm. Moo xam ki nga kóllëranteet mu ngi dund wala dafa dee, moo xam mu ngi ci sa kanam wala nekkul ci sa kanam, na kóllëre yi mat. Danay rafetal jëflante yi. Waaw, danay rafetal jëflante yi, danay tax ñu hóolu wante ñu nu neen jam faa baaxu. Teg na ci aaya bi it ne bu ñuy àtte nañ màndu. Loolu mën nga koo dooree ca ña ca kaw, borom àtte yu mag yi ña nekk ca luwaa ba, nañ dégg wax ji. Message bu jógee ci Yàlla jaar ci yonentu Yàlla Muhammadu ñëw na, mu ne bu ñuy àtte fii ci Gambia wala fu mu mën a doon ci àdduna bi wala ci sa biir kër wala ci mbooloo mi, na ngeen màndu, àtte leen ci dëgg rek. Waaw, loolu de message gënu ko am solo. Waaw, xàtteel doom yi ci màndu, bul gën a lante. Waaw, xàtteel soxna yi ci màndu, bul gën a lante. Xàtteel liggéeykat yi ci office bi ci màndu. Xàtteel demet ba ca xàttekat yu mag yi nga xam ne ñoom la fi luwaa bi teg, ne ñoom ñoo xam luwaa, ku def ku am problème benn xaddiye ci ñoom lañ lay yóbbu, ñoom ñoo lay àtte, muy xaadi yi. Ñiy àtte ci islaam ak ñay àtte ca luwaa bi yépp, Yàlla boole nañu ko ne wa iza hakamtum. Gis nga baatab miim googu, wa iza hakamtum, bàyyiwut kenn. Wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil hadli. Waaw, Yàlla waaraateem jub na, baax na, mooy inna laa ni'ma yaxisukum bii. Yàlla waaraateem jub na, baax na, message am bi correct na, message bi mu ñu yónnee correct na, mu ngi mel ni tey la doog a wàcc. Ay ca leen ñu góorgóorlu ci man jéem nag, kenn ku ne sa kem kàttan. Nit du mat, nit du mat, waaye danañu tanewante de. Waaw, danañu tanewante bu baax a baax a baax. Mandu ñetti xaaj la: mandu sa digganteeg sa borom, mandu sa digganteeg sa morom, mandu sa digganteeg sa bopp. Mandu digganteeg sa borom mooy teg Yàlla ca toogum ba, ca xarasam ga, kursi yu ga nga xam ne moo ëpp asamaan ak suuf. Mooy nga delloo Yàlla ca barabam, Yàlla di Yàlla, ca xam ga, ca wéetal ga, ca jaamu ga, ca bañ koo bokkaale. Loolu ku ko am sa diggante sa borom, mandu am na. Mandu sa diggante sa borom dëgg dëgg dëgg, su fi yanke yi ñoom niñ ko firee mooy jëf ji ak dégg bi ak gis bi lépp delloo ko Yàlla, moo ko moom. Loo ci jël rek mandu la, xalali jàmbur la. Su fi yanke yi ñoom loolu lañ ko firee. Yal nañu leen Yàlla fayal ak ñu dégg alquran. Ñoom ñi ne mandu diggante jaam beeg borom bi mooy bal jël dara, li nga mën a gis ak li nga munta gis, li nga xam ak li nga xamut, sa bopp, sa sirub jëmm ji, sa roxo ak jëmm ji, sa jëmm ji, sa xol bi, delloo ko borom, moomoo ci dara. Loo ci jël rek ci jëf ak wax, loo ci jël rek jël nga alali jàmbur, te ku mandu du jël alali jàmbur. Waaw góor, loolu mooy mandu sa digganteeg sa borom. Mandu sa digganteeg sa morom mooy booy jëflanteeg moom, bul ko bëgg a lor, bul nangu mu lor la, waaye bul ko bëgg a lor. Yéen ñëpp man ngeen a jëriñu. Soo ko waxee waaw nay waaw, bu la waxee waaw nay waaw, su ngeen waxee déet nay déet. Bu leen wax waaw yoo xam ne déet ngeen ci namm, bu leen wax déet boo xam ne waaw ngeen ci namm. Mandu suñ digganteeg suñ morom moom xam nañ ko. Loolu moom kenn ku ne ci ñun na xam ne rek mooy jëflante bi na rafet rek te na dëggu rek. Buñ la dénkee nga sàmm ko, boo ko mënta denc delloo ko. Buñ la hóoloo matalool kóllëre ga. Boo joxante appointment na nga sàmm waxtu wa. Kóllëre sa digganteeg nit ñi. Waaw, muy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy kóllëre sa digganteeg sa bopp. Waaw, sa digganteeg sa nafsu bi.
Kóllëre gi mooy nafsu bi ci yow di amaaratu bisoo yi xam ne dafay dox sa digganteeg lu baax. Sa kóllëre moom mooy nga jamfaa ko, jox ko gannaaw. Nafsul mutmainatu bi nga xam ne mooy nafsu bi dalal xel, ndax dafa branché wu ci pays Yàlla ba, nga ànd ak moom. Mandi ci sa bopp mooy bépp jëf joo xam ne ci àdduna wala ci àllaaxira daf lay jural lor, jural jëmm ji lor, nga bañ caay dugg. Waaw, mandu mooy ci sa bopp nga yëg ne yaram wi dee xaw naa sooxe, bul soox, demal ca lopitaan ba, bu ko fa denc. Waaw, demal nga dimbale jëmm ji, yóbbu ko ca ñi jàng loola, ñi faj ko. Waaw, soo demee ba yëg ne sonn na lool, nga noppal ko. Waaw, bul ko topp rek ba mu loru. Boo demee ba yëg ne tilim na lool, nga dem sangu ko ba mu set, solal ko yére yu rafet, laalal ko parfum. Sàmm sa digganteeg sa bopp yaatu na. Loolu mooy màndu sa digganteeg sa bopp. Ngay bàyyi xel di xaatir ci sa xam gi yow, di xaatir ci sa nekk gi démb, tey, suba. Màndu sa digganteeg sa bopp, loolu mooy màndu gi Yàlla santaane. Mooy waxtu woo xamee ne ay nit am nañ problème sax, ngay àtte kenn ku nekk rek, nga fexe jox ko dëggam. Ñu moyti ndeku nag li xew léegi te yaatu lool, mooy boo xasee ba xam dëkk bi, lu la neex defal, danga ci génn. Soo xasee ba bëri alal, lu la neex defal. Waaw, buñ la yóbbu woon ci yoon it, boo génnee xaalis mucc. Soo xamee dëkk bi dëgg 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 dëgg, xam kilifa yi ci kaw, toj toj boo def génn ci. Loolu du mbir mi. Waaw, loolu du mbir mi. Su boobaa ñi xamul dëkk bi ak ñi amul alal, fu ñu jëm? Ñoom ñooy féetee loru. Kon màndu bokk na ci développement bi gën a rëy ci àdduna bi. Léeg-léeg nga gis ñuy waxtaanee réew mi, man développement ci réew mi, développement, développement. Damay wax man ne développement mooy foundation bi, fondement bi mooy ñi fexe ba màndu ci kàddu yi ak jëf yi, rafetal jikko yi. Loolu mooy développement bu mag bi de. Waaw, am yar, am discipline, xam doomu aadama lim fi huutu, jëmm jim fi huutu muy Yàlla, nga xool ko bëti borom bi ko bind. Mandu googu ak yar boobu, buñ ko amee ci kër yi, am ko ci dëkk bi, am ko ci réew mi, am nañ développement bu mag. Su ko defee nag, liggéey baag, taax yaag, ndox maag, courant ba, yëpp dal di ñëw. Su boobaa rek Yàlla mën nañu dim. Waaye ji nga bu màndu amut, jikko bu baax amut, lépp luñ tabax tey bu subaa ñu yàqu, ndax dëkkab dof bi lañ koy def. Luñ tabax tey bu subaa ñu yàqu. Yal nañ ci Yàlla musal. Sama borom ne inna Allaha, naka Yàlla, yaamurukum, dana mu digal leen, an tuaddu, ngeen di joxe, ngeen di matal, al amaanaati, kóllëre yi, ila ahliha, jëm ci ñooñam de. Wa iza hakamtum, bu ngeen di xatte, bayna naasi, diggante nit ñi, an tahkumu, ngeen xatte, bil hadli, ci mandu. Inna Allaha, naka Yàlla, ni'ma, baax na, yaisukum, la dana waaree leen ko, bii ci moom de. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, mosu moo dañ, samian, de ku dégg li ngeen di wax, basiran, de ku gis li ngeen di def de. Message boobu jàll na, yal nañu ko Yàlla déggloo, yal nañu ko Yàlla déggloo ci niti diina yeeg niti aada yi, ñi nekk ci mamlaka bi mooy government bi ak ñi nekk ci opposition bi, ñi nekk ci compagnie yi, gan ñi dëkk ci dëkk, gan ñi fi, maanaam doomi dëkk bi ak gan ñi, ñun ñëpp yal nañ dégg message bi le. Dooree ko ci suñ bopp, muy màndu gi, suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ morom. Ñetti xaaj yooyu daal buñ ko sàmmee, affaire bi dina dox. Yal na ko Yàlla doxal. Aaya bii ñuy dugg moom it beneen audio la, beneen message la. Waaw, ñi jël ko ñun ñëpp te déglu ko. Lan la ci Yàlla di wax? Mooy dafay digal ñi gëm Yàlla ñu topp Yàlla, roy yonent Yàlla Muhammadu ca topp ko, ba pare itam topp suñuy kilifa. Kon ñetti mbir la Yàlla di digle ci aaya bi ñuy dugg. Dem ba ne bu fekkee wuutee nañ ci xaccoo ci lu mënta do ci suñ dund bi, ci jëf la wala ci wax la, ci masala la, nañ ko delloo ci ca téereb Yàlla ba, nañ ko delloo ci hadis yonent Yàlla Muhammadu, nañ seet lu ci alquran wax, nañ seet lu ci hadis wax.
Waaw, ku gëm Yàlla noonu lay def. Li ngay def bul làmbutu rek, bul waxe rek ne nii laa ko fekkee woon kilifa yi di ko defee, loolu doyut. Fexeel ba seeti li ngay jëf lu ci alquran wax, fexeel ba seeti li ngay jëf lu ci yontu Yàlla Muhammadu wax. Loolu lañ soxla, loolu la alquran di wax nii. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, atiu llaha, topp leen Yàlla, wa atiu rasula, ngeen royee topp gi ci yontu Yàlla Muhammadu, wa uli amri minkum, ak seeni kilifa. Ulul amri mooy seeni kilifa. Topp leen Yàlla mooy ngeen wéetal ko, topp leen yontu Yàlla Muhammadu mooy ngeen am sariatu. Wa ulul amri minkum mooy seeni kilifa, mooy ngeen déggoo kilifa yi ne ci yi leen yilif. Xanaa message boobu am na solo. Dundi doomu aadama bi foog mu topp Yàlla. Bu ñu waxee topp Yàlla, waxoon naa la ko, mooy wéetal rek. Waaye foog mu royee topp gi ci yonent Yàlla man mooy sariatu bu leer naññ, bi saahiri sarxi wa nuuril mubiini urabbi saalikiina bila shakkin wala riib. Waaw, atiu laa mooy nga am fanaaw, wëccee lépp Yàlla. Wa atiu rasula mooy nga am baqaaw, delluwaat ci sariya bu jub. Wa uli amri minkum mooy nga jëflanteeg nit ñi ci jëflante bu rafet, mooy kilifa yi. Waaw, kilifa yi mën nañ koo firee kilifa aada yi, mën nañ koo firee itam borom xam-xam yi, ñëpp dugg nañ ci biir nag. Mufassiroon yi danañ ci utee ulul amri ñan la, ndax mooy kilifa aada yi wala ulul amri mooy kilifa diine yi. Ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci biir. Doomu aadama bu nekk ku la féetee kaw nekk sa kilifa rek, Yàlla ne topp ko te rafetal jëmee ci moom. Loolu mën naa nekk sa papa, mën naa nekk sa yaay, mën naa nekk say mag, mën naa nekk ki jiite compagnie bi, mën naa nekk ki jiite compine gi, mën naa nekk ki jiite réew mi, mën naa nekk ki jiite jumaa ji. Ulul amri minkum dafa yaatu. Liggéeyukaay bu nekk ka fay kilifa, alquran ne ànd leen ak moom te jox ko cëram. Ndax palte ak njiit ci loxol Yàlla la nekk. Palte ak njiit ci loxol Yàlla la nekk. Yàlla moo amee nguur. Quli allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Complétam boobu ñuy wax nguur, képp kum ko solol rek Yàlla ne ànd leen ak moom, topp leen ko, jox leen ko cëram. Ànd ga nag bu fekkee boroom xam-xam yi la, kon roy leen ci wax ak ci jëf, fekk ñi ngi tegu ci sunna. Bu dee kilifa aada yi la nag, mooy ngeen nangul leen seen ak kilifteef yaa wane ne ñoom ñoo jiite réew mi, ngeen nekk ci seen ron, waaye tekkiwul ngeen topp leen ci lu naqari Yàlla. Bu ñuy def lu naqari Yàlla, seen yoon bu mu ci nekk, du ngeen ca bokk. Su ngeen ko mën a dindeeg làmmeñ, dindi leen koog làmmeñ, mooy ngeen wax ko, dindi koog loxo, wala ngeen naqarlu ko ci seen xol, muy kilifa aada yi. Kon Yàlla sant nañu ñu ànd ak Yàlla, ñu ànd ak yontu Yàlla Muhammadu, ñu nangul suñuy kilifa. Waaw, ñu nangul suñuy kilifa. Ulil amri minkum, bul ko xasal mukk, bul ko xasal mukk, di wut foo koy féetale. Képp kuy kilifa dugg nga ci biir. Doomu aadama mënut a ñàkk kilifa, doomu aadama mënut a ñàkk kilifa. Am na ñu la elif ci mbiri diine ji, am na ñu la elif ci mbiri aada bi, ñëpp dugg nañ ci aaya bi. Nañ leen jox cër. Police yii nga gis ci mbedd mi, police yii nga gis ci mbedd mi, parents yi la, soldats yi la, ak ñi nekk ci liggéeyukaay yi, muy ministre yeeg ba ca président, ñoom ñëpp dugg nañ ci ulul amri. Nañ leen jox seen cër. Waaw, léeg-léeg ci jamono ji démocratie bii ñuy oote tax na léegi même police yi sax xale yi faaletuñ leen, dañ leen di saaga, di leen dóor. Waaw, coono bu ne ñu teg leen ko, fekk yëpp ñàkk a xam rek la. Waxtu wooy jub police, bul xoolati jëmm ja, xoolal garaat ba ca mbagg ma, xoolal uniforme bi. Boo xoolee uniforme bi, Gambie ngay gis. Soo xoolee uniforme bi, président bi ngay gis. Soo xoolee uniforme bi, imaam yu gën a mag ci dëkk bi ak ba ci yi gën a ndaw ñoom ngay gis. Soo xoolee uniforme bi, xale yu ndaw yi, liir yi nàmp ci seen luppi yaay ñoom ngay gis. Bu fekkee sa bët bi ñaw na laa wax nag. Bu dee yow gisoo nag, da ngay xool te gisoo benn waay bu sant bari ngay xool rek, diw sàngam la rek, xeeb ko lool. Dañuy fontoo nit ñi. Waaw, doo ko jox cër.
Te ki taxaw ci naaj wi di joxe trafic pour nit ñi mucc, kooku de bu dee nit nga te am nga xel, war nga ko jox cër. Ki taxaw ci naaj wi di joxe trafic pour nit ñi mucc, te lañ koy fay weer sax amul solo, boo doon nit da ngay jàpp ne yow moo yow yaa ko fi tax a nekk. Para bi toog ba guddi, nit ñi tëdd ci seen néegi, delloo seen bunt yi, moo war otoom di wër di xool ñiy def crime. Soo doon nit da nga ko fonk. Waaw, soldaar bi ci kaam bi, waxtu wu mu déggee fitna ci dëkk bi mu génn téye fetalam, soo doon nit da nga ko jox cër. Loolu nag noonu la kilifa yépp mel. Imaam bi nga xam ne fu mu toll mu ngee waxtaan jëmee ci njaboot gi ñu tegu ci yoon, yow itam boo doon nit da nga ko jox cër. Demet bokk yi, alquran pour ñépp la, pour fépp la, pour fàww la. Ulul albaab nag ñoo ko moom. Bu fekkee Yàlla dafa def xel mi gàtt mel ni man, aaya bi dafay gàtt lool. Topp Yàlla, topp yonent bi, topp kilifa yi rek, nga gàttal ko rek foog ne sa papa ak sa yaay lañ la wax. Déedéet, ëpp na loolu, ëpp na loolu. Waaw, ulul amri minkum, alquran ñii dañ ko firee sax kilifa aada yi mooy nguur gi, ñii firee ko borom xam-xam yi. May la ñépp dugg nañ ci biir laa la wax, ñépp a ngi ci biir. Képp kuy kilifa rek jox ko cër. Boo ko fekkee ci office bi, foo ko mën a fekk rek, ndem Yàlla may na ko fa baat, jox ko baatam bi rek ba nga génn, du la wàññi dara. Waaw, muy imam bi ci jumaa ji, muy président bi, muy ministre bi, muy kansula bi, muy alkaali bi, muy ki ci kër gi tey kilifa kër gi, muy kii kilifa ci famille bi, jox ko cër bi rek, du la wàññi dara, du la wàññi dara. Kon topp Yàlla gu ànd ak topp yonentu Yàlla Muhammadu, yaa ngi koy eggale ci topp kilifa, foofu lay matee ji. Lii la alquran di jàngale. Waaw, sama borom ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, atiu llaha, topp leen Yàlla, wa atiu rasula, te ngeen topp yonentu Yàlla Muhammadu, mooy ngeen royee ko ci topp ga rek. Topp yonentu Yàlla mun mooy roy sunna. Wa uli amri minkum, ak seeni kilifa de. Fa in tanasaatum, bu ngeen xaccooxee, bu ngeen huutee, fii sey in ci dara, faruddoohu, delloo leen ko, ilallaahi, mu dellu ci téereb Yàlla bi, wa rasuuli, ak ci sunna si yonent Yàlla Muhammad de. In kuntum, dem nekk ngeen, tuminuuna, di dëggal, billaahi, ci xam ak Yàlla, wa yawmil axiri, ak ñëw ak bis pénc. Saalika, delloo mbir yi ci Yàlla ak yonent Yàlla Muhammadu, xayrun, moo gën ci yéen waxtu wu ngeen xaccooxee, wa ahsanu, moo gën a rafet, taawilan, ci mujj. Waaw, aywa, borom bi tabaraka wa taala nee na buñ xëccooxee nañ ko delloo.